Mado, ça va?
Ça va, ma chérie.
Ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Nii nga def si bésu Thioro Mbar.
Ah, gis nga de, cofuñu bés bi.
D'habitude.
Waaw, ñoo xewle, loolu la. Merci.
Lan ngay wax Thioro tey ci bésam bi?
Xanaa dañuy kontaan rek, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, jubale ko ak borom këram. On lui souhaite un bonheur éternel parce qu'elle le mérite, ndax mbaaxam, jikkoom, yaram, fonk liggéeyam te bëgg sëyam. Kon moom ndam rek nañ ko ciy ñaanal.
Lan ngay wax monsieur?
Ah.
Monsieur Thioro Mbar, lan nga koy dénk?
Monsieur Seck moom nag, li ma ci metti rek, Seck la sant. Seckee di dañu bëgg ginaar seen digganteeg jaween yi. Kon bu mu lekk di bàyyi sama rakk ji, na ma ko gën a sàmmal, toppal ma ko, fonk ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ndax xam nañu moom itam ku am diine la, macha Allah. Jàppale ko te mun ko gën a dolli yërëm, parce que nit ñu siiw comme sunu genre yi, boo ñu yoree, il faut nga ànd ak yërmande ju bare, rax ci dolli compréhension. Kon nag ñu ñaanalaateen rek ñoom ñaar.
Donc ça, c'est notre Didi d'amour.
Ça va bien, merci.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax. Merci beaucoup.
Nii daal nga ñëwalee Thioro Mbar.
Waa, nii laa ñëwalee Thioro Mbar Ndiaye ak xeeb. Ba di ko wax bon courage, parce que mi ngi dugg ci beneen étape de sa vie boo xamante ni c'est pas évident, ak liggéey bi ak yëpp ak jamono ni mu tëradee. Mais di ko wax mu jàpp rek et que mu góorgóorlu, parce que jigéen la te sëy moom, defe naa ni ku ko deful léegi tam di nga ko def après, mooy mujj. Et puis voilà, di ko wax nag mu jàpp monsieur Seck, mu toppatoo ko, mu nekk ci wareefam rek, parce que ku nekk sa wareef rek, defe naa ni do yaa ngi ci li la war te duñ la fekk ci dara loo xamante ni waruñu la ci fekk.
Nee nañ sëy ak célébrité dafa metti. Lan ngay jox, lan ngay wax jëkkëram, lan yan conseil nga koy jox?
Sëy ak célébrité, sëy sëy la rek, célébrité keneen a ci yam, parce que boo commencé sëy, siiw du jaami borom, loolu dëgg la. Di wax jëkkëram mu gumba tëxlu, parce que fii moom jamono ak ni mu fi ñu toll nii, defe naan chaque jour ñu xëy waxal nit loo xamante ni moom sax yëgu ko. Mais jëkkëram mu góorgóorlu rek et que mu jàppale ko ci loolu. Mais sëy moom vraiment, boo xasee ba dugg rek, sa jëkkër du xamante sax ne yow célébrité nga, parce que benn ngeen di doon. Donc da lay jàppee boppam, nga jàppee comme sa bopp, sëy bi mën a dox.
Ok, merci beaucoup notre Didi d'amour.
Bisous.
Yacine, ça va?
Ça va bien, merci.
Yaa ngi si jàmm?
Sant suñu borom bu baax, alhamdulilah.
Nga def tey ci
Waaw, cofuñu ko ndax ki aye moo tax, suñu rakk la, suñu collègue la, c'est la famille.
Lan nga koy wax tey ci bésam bi?
Waaw, di bésu mbégte, mu enjoy ko bu baax a baax, xam ne xale bu jigéen bu ne lii lay ñaan, am bés bu toll nii, macha Allah, mérito na ko, xaar na ko fii, macha Allah. Di ko ñaanal rek, sëy bi yàlla na bokk ci sëy yi ñu takke aras, yàlla na nekk sëy bu barkeel, Yàlla may leen si njaboot, Yàlla boole koog jëkkëram mu mel ne dugub ak soow, ah, ba ñu leen di weer di leen weer yi. Mbégte daal ak sutura bu sax lañ koy ñaanal bu baax a baax.
Monsieur, parce que comme niñ koy waxee rek, sëy ak ku siiw dafa xaw a metti. Yan conseil nga koy jox moom ku góor ki?
Waa, damay faral di wax sëy ku siiw ak ku siiwul yëpp daanaka benn la sax, ndax ñu ñëpp ay doomu aadama lañ, dañuy aspirer, bëgg nañ sëy, bëgg nañ ci toog. Donc compréhension la rek ak yaatal xol yi ak muñalante. Waaw, dégg ak communication nag, ndax communication lu am solo la. Foo mënti nekk mu xam ko, moom tamit lu muy def mu wax la ko, ngeen di diisoo, bañ a réeroo. Loolu daal jàpp naa ne su amee si sëy bi, Yàlla mën na ci def sutura bu baax a baax.
Pas obligé, c'est avec plaisir. Ñoo bokk TFM, ñooy liggéeyandoo. Mu nekk xale bu gëm liggéeyam, bu am jom, bu ambitieuse, donc vraiment professionnel. Donc loolu dañ ko ci naw déjà. Léegi dem nañu ba dañu nekk une famille foofu. Donc ñëw ci mariage am, c'est un plaisir, c'est un honneur, waaw.
Lan ngay wax borom këram nag? Lan nga koy conseiller? Lan ngay conseiller borom monsieur Seck?
Monsieur Seck moom, nañu jàppal suñu rakk bi bu baax, parce que mel na nu mu war a mel. Elle est très polie, elle est cordiale, yaru na, respecté na nit. Donc loolu, je pense que boo ko amee comme jabar ci sëy, je pense que li ci warul waratul metti daal, waaw.
Merci beaucoup, tonton.
Je vous en prie.